Ñëwul.
Ñëwul te yónneewul.
Laajuma ko.
Te déggoo leen, déggu leen, déggantewu leen ak moom.
Non, déggante wuñu.
D'accord. Tombé Sène la mu daan def ci këram ak feneen, def na ko wala defu ko?
Tombé dégg naa ko ci, dégg nga ko ci télé, mu ne dégg gisantewul ak moom.
Ak Tafa.
Ak Tafa.
Mooy li gars yi di wax ne bii pas dafa mel ni fi Tafa, mooy li nga wax sànq, wax nga fi Tafa doon dem, demu fa.
Waaw.
Mel ni musique bi da ngeen ko négligé wala di bëre ta Balla Gaye ak li mu yor quand même ak fi combat bi et puis ceinture empereur ak kii Balla Gaye doon ci làmb, ngeen xaw a négligé musique bi, looloo jaaxal ñëpp. Waaw.
Day na waar.
Waaw.
Moo tax li ma la wax ne ñun ñëpp ñoo daanu.
Ñëpp ñoo daanu.
Encadré Tafa yëpp ñu am defet. Tafa amul defet, xam nga lu tax? Tafa bu ñëwoon ñu ne jàppoo ñu ko ci mystique rek, suñu jaan wàcc na. Loolu moo ñu war. Kon nag Tafa bu ñu ànd ak moom ñu ne mystique jàpp na ko rek, am nañ defet. Et loolu nag dal nañu. Te xam na bu ci Yàlla andee dootuñu dal.
Dootu leen dal.
Déedéet, non.
Dootu leen dal.
Déedéet, dootuñu dal de.
D'accord, dinañ ci ñëwaat ci kanam parce que affaire yi mu mënta jeex yàgg, affaire yi bagage. Mais Zal wala xar Zal, ban jàngat ngay def si li mën a wax, li nga dégg mën a wax?
Waaw, d'abord damay continuer ci fi nga xam ne fa la toll moom.
Waaw.
Di wax ne Tapha Tine Balla Gaye, mystiquement kenn du ko aakimoo ne lépp man la. Ndax soo xoolee Balla Gaye dafa partagé ay yëfam. Balla du kenn ko ñaanal, du kenn ko entraîné. Maanaam staff Balla dafa yaatu, mais Tapha Tine li nga xam ne mooy staffam dafa limité. Waaw, yaatuwut. Da ngay xool ci mukaay bi rek xam ne bari na ñu fa taxaw sax ñoo xam ne amuluñ ko njëriñ.
Waaw.
Nit da ngay indi koo xamante ni sa ginnaaw lépp lu fay nekk da lay yokkal. Mais ku la mënul yokkal bu mu nekk sa ginnaaw ci mukaay. Moom kenn xam ku ne xam nga ko, man dama ko seetaan. Seetaan naa ko drapeau chef de l'État bi amoon Joal. Ñoom su ki nga xamante moom mooy Paul Maurice. Ak ñoom Papi Général.
Waaw.
Ak ñoom Mor Fadam ñëwoon, ñoom Adibou.
Lay ndangaan.
Waaw, ak ñoom xale mbuur bi ñu naan ko kii.
Assurance.
Auguste Mbagnick Sène.
Auguste Mbagnick.
Waaw, génération boobu la bokk.
Auguste Mbagnick moo ñëw suba fii. Suba mooy sama moom Mamadou Ndiaye, waaw.
Xam nga kii fi mu toll ci làmb. Kii lu ne xam na ko ci làmb. Mais su amoon ñaar ñi mel ni moom wala ñett ñi mel ni moom rek.
Waaw.
Bis bi même Tafa suñ koy daan du demee noonu. Mais dafa wéet.
Waaw.
Su fekkee dañ ne mystique gu Tafa kan moo fa gën a xarañ, kan lañ gën a yaakaar moo nekk ci kanam. Nga tudd benn tête. Kooku day neex a éliminer.
Waaw.
Parce que li mu wax nii rek fa laay sukkandiku ba mën a wax. Loolu erreur la. Mu ne man maa jiite ñëpp, man te man kese la. Gis nga musique Balla, doo wax ne diw mooy nekk ci kanam. Doo wax Thierno Gueye la. Doo wax Balla, doo wax ne Khalil la, doo wax Aziz Ndiaye la, doo wax diw la, diw la. Munoo mën ngaa compter lu tollu 10 têtes yoo xamante ni Da nga naan lii la.
dafa yaatu.
Mais su fekkee ne lii mu wax moom lay appliquer du ko nekk Tafa. Tafa du daan champion yi. Te Tafa tamit na yokk boppam. Li ci ëpp. Même su mystique amee, li ci ëpp ci moom la. Waaw.
Waaw, dëgg la.
Mbër jekku nañ ko ci gàllaaj mu bëre bëre bu mucc ayib.
Waaw.
Mbër jekku nañ ko ci gàllaaj mu daan.
Mais li nga wax ni.
Waaw.
Champion Yaxya Diop dañu doon waxtaan keroog barki dem noonu, ñu waxtaan ba dugg si yooyu. Mu ne ma Abou Ndour, xanaa gars yi dañoo deful mbapat.
Billaay.
Dama mbër jekku nañ ko ba Sonn mu ñëw daan.
mu daan. Waaw.
Te loolu kii xam na ko.
Waaw, mbër dañ koy jekku mu daan.
Loolu moom day am ci làmb, dañ jekku mbër ba ñëw ba ci biir.
Waaw.
Moom wax na ma combat boo xam ne dañ koo jekku ba ci biir, mu ne ma combat bi xam naa bi ma dugg see laa yëg dañ maa jekku, mais maa lijjante ba daan.
Ma fàttali la benn combat Yékini ak Baboy.
Voilà.
Bi Yékini di dóor soufflé bi.
Waaw.
Boobu Baboy yaakaar na ne moom ndam laa ngi ci poosam, da ko yóbbu Pikine.
Waaw.
Mais ci biir géew bi la nangoo ndamu ba bi muy dóor coup sifflé bi te arbitre war a sifflé. Juróom la jël ndamu Baboy ci ay loxom. Juróom la wër ndomba Yékini.
Macha Allah.
Moo tax làmb da nga koy topp ba ci biir géew, fekk arbitre sifflé wul.
Waaw.
Ba dem mi-temps, fekk arbitre xaajalewu leen, làmb jeexul.
Dëgg la, dëgg la.
Làmb dañ koy xëccoo.
Surtout biir géew sax, c'est très important.
Gis nga Abu.
Waaw.
Man su ma yoree mbër, ma ñëw sëriñ ne ma, sëriñ bi ne ma sa combat bi de tey du baax.
Waaw.
Xool na ji defoo ci benn réaction.
Waaw.
Dama lay bàyyi.
Waaw.
Man dama bëgg mbër mu am fit, bëgg sëriñ bu am fit.
Waaw.
Combat bu du baax, mais dernier moment mën nañ ko gagné.
Dëgg la.
Man kooku laa gëm.
Mais dëgg la.
Mais du baax dem toog lam say gaaxa dem tokkee du sëriñ.
Déedéet.
Sëriñ day xëccoo ba keroog arbitre di siffler.
Mais du baax sax, da ngay seet ni nga ko war a defaree ba mu far.
Foofu sax mën naa la tontu. Lamb moom damay wax chaque jour rek, dañ koy topp bu fu mu yem. Combat Ahmed Sène.
Waaw.
Li ma fi ma gën a gàttal rek.
Waaw.
Ahmed Sène ak Tafa.
Waaw.
Bu ñuy bëree, man nee naa bu combat bi Tafa war na def quatre appuis.
War na def quatre appuis.
Waaw, quatre appuis la waroon def. Waaye dañ ñu ma ne nañ ko topp.
Mooy bi muy def trois appuis di jugaat xanaa.
Waaw. Li ma lay wax nii, boo xoolee, boo ko xoolaatee ci télé bi, ma yóbbu naa ko ba ci biir géew bi, am lu ñu def.
Waaw, gis naa ko, waaw.
Ci laan topp, ma ne ko trois appuis, trois, ma ne quatre appuis dañ na, trois appuis lay def, jóg daanu.
La ilaha illallah. Loolooy làmb.
Kon làmb du am leen lu ñu ciy bàyyi. Waaye nag dafa am loo xam ne su xesee am rek, Rectifier rek moo des. Te sportif nag, bu dee ci sport laay wax de. Boxe kan moo fi mën? Boxe kan moo fi mënoon? Lu Tyson.
Mike Tyson, waaw.
Est-ce que daaw ko doon gagné? Ah, mosul am bête noire.
Ok.
Defet.
Defet.
Am na defet. Kon sport noonu la. Bu ñu la gagné, da ngay defarwaat rek. Loolu rek mooy wax ji. Ñun am nañ defet, dama leen Tapha amul defet, ñun ñoo am defet.
Wax nga dëgg.
Te defet boobu ñu xam naa bu ci Yàlla àndee. Lii moom mën na ñàkk a demeeti noonu moom.
Incha Allah.
Abu.
Waaw.
Pour ñu tëj boobu.
Waaw, ñu tëj, waaw, dafa am feneen fu ñu war a.
Waaw, leen rek laay conseillé Tapha Tine. Fa mu daan entraîné.
Waaw.
Ak ñu ko préparé. Bu mu ci changé dara.
Waaw, loolu nag il a dit quand même, loolu nag rafetlu naa ko trop, wax na ko keroog fii.
Ah, wax na ko.
Li nga wax ni waaw.
Déglu ma ko sax.
Nee na xale, wax nga dëgg, non, nee na xale yi ngeen di wax ñoom laa doon àndal depuis 8000 ba tey.
Waxuma ci xale yi sax.
Ak staff yi, non, dafa ne ñëpp la wax.
Waa staff, d'accord.
Xale yeeg staff yeeg li mu daan def, du ci bàyyi dara.
D'accord, même ñi ko préparé si bi mu génn di dem Côte d'Ivoire.
Waaw.
Ñi ko daan préparé.
Waaw.
Physiquement dafa taxaw.
Liggéey na, non.
Physiquement dafa taxaw.
Taxaw na.
Li ci des nag mooy ñaar rek laay wax ne na ko xoolaat. Psychologiquement boppam moom Tapha. Waaw, am na benn genre trac bu ndaw bi ne ci moom. Tapha day yéex a def réaction ci biir làmbam. Day yéex a réagir ci biir combat. Am ñoo xam ne soo yéexee réagir ci une minute ñu tàggoog yow.
Balaa ngay nekk boobu.
Ñu tàggoog yow.
Daan la bu ñibbi.
Waaw, ñu daan la ba ñibbi la.
Waaw.
Loolu foog ñu rectifier ko ci moom.
Waaw.
Beneen bi mooy.
Loolu la ñuy wax premier démarreur rek.
Waaw.
Am ñoo xam ne problème démarreur la ñu am.
Problème démarreur, waaw.
Loolu rectifier lay doon.
Su dee oto nga ne gasoil ak essence la.
Merci.
Essence day ñëw rek dem yoon, mais gasoil day développé.
Day développé.
Noonu la mel. Tapha day yéex a dugg, loolu foog ñu rectifier ko ci moom.
Oui.
Wala moom mu dindi ko ci boppam, parce que tollutu sax xale boo xamante ni da koy nekk di ko rectifier. Dafa am looy rectifier boppam.
Oui.
Beneen bi topp mooy, gis nga làmb lu muy looy gën a dem ci kaw.
Waaw.
Muy gën a set, muy gën a metti ci yow.
Waaw.
Say adversaire di gën a metti. Say sëriñ di gën a metti. Say entraîneur di gën a metti, parce que ñoom Balla Gaye ña leen daan entraîner ak ñii bokkutut. Ñi leen daan ñaanal renforcer nañ ko.
Waaw.
Kon Tapha warul toog benn 10 ans, chaque instant ñu benn tête mooy ñëw di ko sànni ay gàllaaj. Mais lépp dañ koy waxtaane làmb.
Dëgg la.
Tey su mën a nekkee chef bi nga xam ne ñoom ñoo war a sotti gàllaaj. Tey beneen keneen, benn Abou Ndour war maa ñaanal. Beneen Lamine Samba jóge fi war maa ñaanal. Dama ñëw toog ak ñoom ne leen kat kii mooy ki nga xam ne moo may sotti gàllaaj. Gàllaaj bu mujj gi moo koy sotti. Li Abou Ndour indi, kii moo koy kii nga koy jox. Li Lamine Samba indi, Souley Baba nga koy jox.
Oui.
Nga fexe ba ñooñu am benn contact boo xam ne day rataxal seen diggante.
Voilà.
Comme par rapport ak li dal Ada Fass ak combat ba guy gi.
Guy gi.
Problème bi lu ko indi lépp mooy sëriñ ñu ku ci nekk naan maay sotti dernier gàllaaj.
Waaw, loolu tamit ñàkk organisation.
Ñàkk organisation la.
Parce que daloon na fi Balla Gaye ay temps. Après ñoom ñoo ko raxas.
Mu ngi noonu.
Ku nekk bëgg a wanewu. Ku nekk bëgg a Mënul ne.
Abu làmb dañ koy organiser. Dañ koy organiser.
Parce que Sans man peut-être côté boobu am na avantage ci li kii wax mooy lu mat 100 préparateur mystique mënul am.
Déedéet.
Bu amee ku nekk kenn kenn kuy ñëw ngeen toog waxtaan. Li loolu moom defe naa si wàllu organisation rafetlu naa ko trop. Xam naa nag li ci des mooy lu ñu war a, mais Lamine, tey lii moon wax balaa ñuy jàll ci deuxième poñ. Ban jàngat ngay def ci li moom moon wax?
Waaw, xam nga dafa indi léegi benn lu ma teg ci table lu ma mun a rafetlu mooy bi muy bëre ak Eumeu Sène, ñëpp nee nañ ko quatre appuis la. Mu def pexe ba fexe ba mu nekk trois appuis. Xam nga ne boobu def na acte. Mais comme li mu wax léegi rek, défaite bu ñëwee kenn du comprendre. Du ma ci xuus ak moom parce que indil am na lu ma tegal ci table bi lu ma mën a comprendre. Défaite Eumeu Sène waroon na daan ki nga xam mooy Tapha Tine quatre appuis. Mu am loo xam ne indil na ma ko pour ma comprendre ko. Defe naa ni léegi jaratul ma ci xuus. Parce que jaratul li ma bëggoon wax yëpp mënu ma ko wax parce que moom nee na.
Non, xam nañ li ñuy def nag. C'est que dafa am, xam nga tam boo xoolee li daan Boy Niang teg ci Bombardier, teg Eumeu Sène, ay bagages li liggéey la.
Liggéey la.
Boobu tam gars yi nee nañ Tapha Tine am na benn renouveau Tapha Tine bu ñu xam.
Bu ñu gis.
Léegi nag bu nit daanoo nag, bon, noonu lay demee.
ay Jàngat.
Saa boo daanoo rek.
Waaw, cuune ngay doon.
Waaw, cuune ngay doon, Critique yi dafay bëri.
bëri.
Waaw.
Lay woon ne Balla Gaye mënul trop Tapha Tine.
Waaw.
Tey Balla fi mu échec yëpp, Tapha Tine da ko réussir.
Dëgg la.
Kon li ci ëpp ci moom la. Gis nga ñoom moom keroog dafa tojal ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine diggante moom Eumeu Sène. Gis nga làmb suñ teelee am sa mbër, teel a dugal ko ci benn kaas nag, kii kat tey moom du ñu rëcc tey. Tey ñi koy yàqal ku mel ni ay mool ñi nekk ci ginnaawam ak ay ñoom mbay ndawaan. Yooyu ngay jéem a téye kiyal seen xel ba seen xel du dem ci li ñu war a def.
Dëgg la.
Làmb dañ koy topp.
Waaw. Mooy li mu ne.
Li tax moom deful loolu, gars yi am na fu ñu jaar ak moom.
Waaw.
Non, man sax fu mu ne nii moom, c'est que boo jëlee defet rek am na noo mën a toog ko waaye Mënoo bañ.
Mënoo ko wax.
Waaye gis nga làmb dafa xaw waay day waar. Chaque jour damay wax rek, poids bu ñuy yëkkati la. Man su ma jàppee abu jàpp nga jàpp. Day neex a yëkkati.
Day neex, dëgg la.
Loolu mooy sëriñu làmb.
Waaw.
Du question ne man Tapha fu muy dem maa ci gën a tuuti.
C'est que nit ku ak li la Yàlla may rek. Jaar naa ci lam, am na lu ma ci def. Waaye am na ñoo xam ne ñoo gën a fës ci Tafa. Ànd ak moom foo xam ne mu ne sax du ma fa dem. Ka encadrement bi yaatu na. Ku mel ni Seex, kooku am na lu mu yor. Mbay Ndewaan entraîneur la. Cargo am na lu mu yor.
Ñoom El Hadj Thioune.
El Hadj Thioune am na lu mu yor.
Ñoom
Yaa ngi dégg. Et Socé am na lu mu yor. Kon parce que encadrement mot na cinq personnes yoo xam ne ku ne da ngay taal sa oto dem fi nga war a dem.
Gis nga benn bi topp dogguma la, Mbaye Ndewaan dafa war a concentré wu ci wàllu entraîneur, bàyyi mystique bi. Gis nga soo concentré wu ci mystique ba le temps que arbitre di siffler foofu sa.
Mais loolu Bëri na ci gars yi de genre li nga wax ni ak a bëri coach yoo xam ne ay préparateur mystique lañ presque.
Tal.
Loolu Laaj naa ko fi ñoom Mbaye Diallo.
Gisoo kara sax.
Concentré wu ci mystique, bëgg techniquement.
Nga bëgg.
Mais loolu ah mooy li kii wax, c'est-à-dire que ku nekk Voilà, liggéey bu ne dañu naan lii moo koy def, lii moon un la, lii genre la, lii lebel dafa leer.
dafa war a am loo war a gérer. Mbaye Ndewaan dafa war a croiser ba taxaw na le.
Voilà, xool.
Xool heure bi jotee mu leen génn leen.
Merci.
Concentré wu ci xool réaction.
Xool Tapha Tine, xool li mu indi, xool ni mu mel, war a wax Tapha Tine ne ko fii ngay jaar, fii ngay jaar, nii ngay def.
Mbaye Ndewaan borom xam-xam na ndax bëre bu bàyyi bëre.
Waaw.
Tey li Balla, li Tapha Tine indi moom xam na ko, mais li Balla indi du ko xam parce que day concentré wu ci mystique bi.
Dëgg la.
Parce que li Tapha war a sottee ko, li war a li mu war a kii, mu war ko jotali, mu war ko va et vient boobu. Du concentré wu ci Tapha tey. Du concentré wu ci Balla Gaye parce que sa mbër soo ko entraîné ba pare ba ñëw ci biir géew bi, war nga xool sa adversaire. Xool ndax kii mi ngi ci làmb ji wala néew fi, wala kii damay négocier combat, wala dama koy duma, wala ay une minute laa war a tàggoog moom, wala kii deuxième mi-temps wala laa war a dugg ci mais mënoon nekk ci mystique bëgg a concentré wu ci lële mënut a nekk.
Macha Allah.
Bi mu yóbboo Tapha Tine li nga xam mooy ardo, pour man Mbaye daf ko waroon téye, waxaat ak moom, mu gën a xam nan lay taxawoo, gën a xam position am, mais defu ko kut ko kut dafa dem bëre jiwaat.
Am na
Te loolu bokk na sax li perte loo Tapha Tine ci combat bi.
Mu mel ni kon dañuy dem si sunu am na dañuy ñëwaat nag, ndax xam nga moo moom duñ ko bàyyi ak Tapha Tine de di si kanam dinañ si ñëwaat. Am na wax yu bëri yoo xam ne dégg nañ ko, dinañ ko laaj mu faram fàcceel ñu ko, wax ñu ko. Mais nu mu tuddati, dafa am rubrique bu ñu dem. Li ci bés bi mooy tey la le 30 juillet. Dama xamul ndax 30 juillet moom am na loo jàpp si ay date 30 juillet, lan la lay fàttali si Waaw.
30 juillet. Le 30 juillet. Le premier mai. Waaw, mooy date la woon.
Waaw.
Dama ko doon bëre tournoi.
Waaw, def leen bi de
Le premier mai, Alpha Sam moo ko moomoon.
Waaw, premier mai fële adressé ma.
Waaw.
Wax nga dëgg.
Man duma ko fàtte, mu am sama doom boo xam ne le premier ci la juddu.
Waaw, le premier mai.
Waaw, ma dem te régal ki jël làmb ji.
Le même jour.
Waaw.
Mu judd nga bàyyi ko kër ga dem.
Man bi même man làmb xanaa loo boo ci amee defet rek, lu bari day réer. Surtout làmb ji.
Waaw.
Man bi may jàppal ceet, yoruma xaalis, dama leen a jàpp leen fin du mois bi rek.
Am na démb lu kii wax de, dañ ko jël téléphone Père Moussa Gningue. Nee na am na fu ñu dugal Tapha Tine, faw ngeen génne ko fa, am na faw mu def ay càngat yoo xam ne dinañ si ñëw léegi. Mais Zal le 30.
Non, loolu moom Moussa dafa baax rek.
Le Waaw.
Waaye xam nga ne Tapha. Lamb képp ku ko xam.
Léegi may ñu boobu rek ba ci kanam nga répondre Père Moussa. Léegi Zal, nu mu tuddati, le 30 juillet. Am na date ñoom la fàttali wala?
Waaw, 30 juillet daf may fàttali deuxième combat écurie Zap.
Écurie Zap.
Waaw, benn booy bu ñuy wax Ousmane Lobé, dëkkal campement Ngexoox.
Ndeysaan.
Mu ñëw bëree ko deuxième combat écurie Zap. Xam nga premier combat écurie Zap, Ino moo ko bëree.
Kan moo ko bëre?
Ino.
Ino.
Waaw, ci bokkuñu mois, mais deuxième combat mi ngi nekk le 30 juillet 2005. Stade Alassane Djigo. Ousmane Diaw.